Ndax article 27 bii nga wax, am leneen lu mu waxaat. Dernière disposition bi ñu ci yokkaat ci révision bi passé, daf ni kenn nit, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Maanaam amul kenn ku mën a def lu ëpp ñaari mandat yu topp. Xam nga loolu moo gën a wóor lépp. Xam nga bu ñu doon wax sax mandat, mën nañ ni bu benn mandat bu 5 at lañ mën a renouveler wala déet. Mais constitution bu mujj bi waxul sax mandat, nit lay wax. Daf ni nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Donc waxuñu 5 ans, waxuñu 10 ans, dañ ni kenn, amul kenn koo xam ni mën nga def lu ëpp ñaari mandat. Donc loolu boo ko jëlee, amul benn juriste tey, parce que xam nga texte dafa am nu ñu koy interpréter ci droit. Texte bu leerul la ñuy interpréter, mais lu leer nañ liñ naan lu ñuy fàng kenn du ko nit. Loolu mooy dëgg. Sénégal, dama ni la, depuis bi ñu révisé constitution ba mu jeex ba léegi, kenn kenn waxul 5 ans, parce que képp ku ñëw naan la ay 5 ans, 7 ans, kooku moo fi nar a indi fitna. Dañ ni la kenn mënta def ñaari lu ëpp ñaari mandat yu topp noo. Mais damay weesu foofu sax, am leneen lu ma indi ci wàllu droit. Xam nga ci ñi xalaat démocratie, dafa am ku tudd Montesquieu. C'est très important li may wax ni. Montesquieu nag, boo ko tuddee rek ni dañuy xalaat séparation des pouvoirs, dañ naan non, moom moo ni pouvoir exécutif, pouvoir législatif. Montesquieu li mu wax dafa weesu loolu. Dafa wax ni tyrannie, maanaam xeet boo xam ni nguur goo xam ne day bundu xatal ni, dafa mi ngi tegu ci doole. Démocratie nag mi ngi tegu ci vertu. Vertu mooy jikko ju rafet ak xalaat bu rafet ak doxalin bu seetlu. Ku ne xam na ni fii Sénégal, boo xoolee suñu histoire politique récente ak combat yi ñu mën a yépp contre Wade, nga xam ni boobu ay Macky Sall yi ñoo ko jiite, taxaw fii ni carrément fii kenn mënu fi def lu ëpp ñaari mandat, parce que constitution bi moo ko wax. Man damaa jàpp ni toog sax ci condition yooyu, ñëw taxawaat Sénégal naat nit mën na fee def lu ëpp ñaari mandat sax, yee fitna la. Parce que du àndul ak texte, lettre bi, li constitution bi wax, texte bi, mais li gën a grave encore, àndul ak esprit bi, parce que texte boo gis dafa am esprit, maanaam dafa am xalaat bu ko lal.